Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, wa baad. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, jul si Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñu ñëw indi lii nga xamante ne si leen teg suñ baaraam. Waa ji tuddee ko jamono ji nga xamante ne sa xarit doon na ko baax, day téye ci sa loxo woon la jëf ju baax. Mbokk yi, jile xew-xew doon xew-xew ju am. Benn waay a ngi nii dëkk fi nga xamante ne mooy Tabook, jóg dem nemmeeku ji xaritam ju nekk fii Riyad, capitale Arabie Saoudi. Te ngeen xam ne Tabook am na xare ju mag ju fa amoon ci jamono yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xarit yi jóge bàyyi ko na Tabook, ñëw nemmeeku kii di xaritam nekk ci capitale Arabie Saoudite di Riyad. Gay toog reer, def lépp. Ginnaaw ji nga xamante ne jeexal nañ seeni nganle, waa ji mu ne ko ne dama bëggoon ñu génn, dama bëggoon ñu génn dem doxantu, ma woon la man lan laa am, lan laa yor ci alal, ci am-am. Gaay génn di doxantu, dem fu ne, fu gaay jaar, waa ji mu ne ko ne fi maa ko moom, yile taax maa ko moom, dama kaa joxe luwaas, yile tool maa ko moom. Gaay dema dema dem ba jeexal seeni doxantu. Bu gaay jeexale, waa ji laaj ko: loo xalaat ci li nga xamante ne moom moo gis, lu ci sa xalaat? Xool leen xarit ba lu mu ko tontu. Xarit ba mu ne ko ne gisuma dara. Waa ji dal di jaaxle ci tontu jum ko tontu. Mu ne ko ne looy wax, gisoo dara? Mu ne ko ne gisuma dara, ndaxte lépp lu ma gis nga won ma ko, alal joo xamante ne ndono la rek, ab ndono la, fi nga koy bàyyi nit ñi doon ko. Kon nag gisuma dara loo am. Wonoo ma jàkka joo tabax, wonoo ma kër joo tabax jox ko ñi nga xamante ne ñooy doomi jirim yi, wonoo ma nit ñu ñoo xamante ne ay jigéenu armal lañ, seeni jëkkër gaañu nga leen di dimbale, wonoo ma si dara. May woon ay alal ji nga xamante ne fi ngay dee ba ko fi dem, ñeneen doon ko. Kon lu mu lay jëriñ yow? Kon jëre alal nga may woon, jarul nga koy puugarewoo, ndax du la jëriñ, du la mës a jëriñ. Waa ji mu ne ko ne lii lépp, mu ne ko ne lii lépp, waaw. Waa ji Xarit ba wax na ko dëgga, dëgga ba dugga ci xolam. Xarit ba dal di koy tàggu, delluwaat fi nga xamante ne mooy Tabook. Waa ji toog ay fan xalaat, dal di fexe taba jàkka joo xamante ne yaatuwaay ba 2000 nit mën na saa jule. Mu tabax ko, tabax ay néeg yoo xamante ne imaam fa lay dëkka ak noddakatam, tabaxit place ci morgo foo xamante ne fa ngay bugg di defaree niiw yi. Commencé na di defar, di dencal boppam ngir bés penc. Mbokk yi, waaye lu si gën a doy waar, dañ si teg 2 weer, waa ji dal di faatu, bàyyi fi àddina, bàyyi fi yooyale alal. Waaye ndeysaan, ana lu mu fi bàyyi? Mooy jàkka ja ji nga xamante ne moom la mujjee tabax si dundaam, ngir laay biir joo xamante ne xaritam moo ko laayee biir, mu taxaw def ko. Kon mbokk yi, xarit na déggu, xarit duut ku lay jeyi, xarit duut ku lay puus si lu bon. Xarit mooy lii, xarit mooy kii. Waaja dee na ginnaaw sa 2 weer kese. Ñu jël alal bu mu doon woon waa ji, ñeneen jëlaat ko miraas ko. Waaye jàkka ja kenn du ko miraas, ndaxte néegi Yàlla la. Képp ko fa julli wala mokkal fa Alquran wala ñu tudd fa Yàlla subhanahu wa taala, lépp da koy dem fekk ci armelam. Kon mbokk yi, ñun ana lan la liggéeyal suñu bopp? Bés bu nekk ñu ngi dang-dangi ngir dërëmi àddina, am ko, dugal ko ci banque bi ngir mu gën a bari, ngir mu gën a bari, ba kañ? Ndax mos nga xalaat ne xaaral ma taba jàkka? Ndax mos nga xalaat ne xaaral ma gas teen? Ndax mos nga xalaat ne xaaral ma dimbale ji le miskin? Ndax mos nga xalaat nga ne xaaral ma jël doomi jirim ji dugal ko école, di koy financer, di koy fayal école am? Waaw wala déet? Tontu bi yéen ko moom. Lii laa indi woon tey. Gis ko ci suñ groupe, laaj na borom, mu ne ma ne luy xew la, te xam na waa ji. Mu daw yaram lool. Waaye it façon xarit yi lañ war a ut. Duut xarit ji lay wax ne ndeysaan, yaay jàmbaar, yaa am alal, te jooju alal yëpp nga ko fay bàyyi, dimbale woo si kenn. Jakar noonu la war a dimbalee jabaram, jabarit noonu la war a dimbalee jakaram, doom dimbalee noonu baayam, baay dimbalee noonu doomam. Ki nga xamante ne mooy xarit wax noppi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.